Rafetlu bi ak télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu yàgg seeg yéen. La ca gën a fës, dalul xel nguurug Macky Sall. Fadel Barro moo yëkki kàddu yu ni mel, moom coordonnateur Y'en a marre. Mu teg ci ni plan Sénégal émergent askan wi dunduñu ko, te li ko waral leen kott la, moom président amul vision. Toll nañ ci 184 nit yu daan xëyee SDV Sénégal. Njiitu réew mi ci boppam la ñu bëgg a jokkool ngir nag ñu fay leen seeni droit. Ku ci ne ci ñoom amel nañu la 7 million yu teg. Dossier bi mi ngi kon ca tribunal, waaye gis nañu ni yoon da ca boole yéex gu métti métti. Bisub tey ji moom la ñu jagleel ci àdduna bi francophonie, làkkum nasaraan ak yu ni mel fu mu toll ci réew mi. Nañu ci dellusiwaat ak i reportage. Waxit ci njàngatu bis bi ñu ngi ko jagleel tey ji gynécologue yi ci réew mi. Louga moom ñi ngi toll ci ñaari gynécologue moom la ñu am. Kolda ni ko mastaman mi ci benn gynéco ak li fa soxlay jigéen ña toll. Loolee lépp nag sookeel wér-gu-yaramu ko soxna yi. Nañu ci dellusiwaat ak ñañu fa toogal ci wàllu bitim réew it dinañu fa taxaw, ndax Australie yëkki na ay kàddoom, xam le ni am na lu mu gis ci ndoxum océan Indien, mu njort ni kon ma nga bokk ci roppalaan bi di Malaysia Airlines réer kon ëpp na 12 fan. Daan nañ fa yebal ca na mu gën a gaawee ñetti avion ngir fi ak 4 waxtu ñu leeral mbir mi, xool ba xam ci avion boobe réer la bokk am déet. Tàggat yaram dinañu ci wax naka noonu li yéene kay xëy tey jii ne tut. Kon mbokk yi, ñu yaatal yëf yi. Mbokk yi, ñu leen di gërëm di sant, rafetlu kon teewaay bi ci xibaaru digg bëccëg gi. Niñ leen ko waxee, dañu koy tàmbalee ak kàddu nga xamante ni kii di Fadel Barro moom yëkkati na ko. Maître kon kii di président Macky Sall nag la wax, nee na nguuram dalul xel benn yoon, te lii mu tëral muy plan Sénégal émergent askan wi dunduñu ko. Li ko jur lenn la, moom président Macky Sall amul vision. Kàddu yooyu mu yëkkatee ko ci tournée boo xamante ni bureau national mouvement Y'en a marre defoon nañu ko ak ca Linguère, mu waxee ko fa moom Fadel Barro ko ñu fa toogal taataan ay kàddoom.
Vraiment, nguuru Macky Sall bu mu amee at, Y'en a marre taxawoon na def woote bu yaatu ne dige bor la gor ca wax ja, ne woon Macky ah ni nga diggee li nga diggee woon gisuñu ko, di la fàttali say diggee say diglaay. Bu ñu demaatee ba mu teg ci ay 6 weer, ñu génnaan ne ah at ak 6, attention Macky Sall, li ngay doxalee rassuré wul Sénégalais yi, li ngay wax ne comment dirais-je, li ngay wax naan ay gouvernance sobre yooyu yëpp daal gisuñ ko ci sa doxalin. Ñu demaat ba ci kanam, ñu teg ay lu ma juróom ñeent juróom at ak juróom ba ñetti weer, Y'en a marre jugaat taxaw ne attention, boobu ba léegi kat amul leen benn politique bu leer, amul benn vision bu leer bu ngeen ñu wan. Xam nga wanu leen ñu ay réformes institutionnelles yu leer, maanaam ni ngeen di doxalee kat ñun mun nañu ne cin bu naree neex bu baxee xeeñ, waaye li ñu gis xeeñagut.
Xëy na gut Fadel Barro di wax noonu jëmale ci nguuru ko kon président Macky Sall. Ñu wax ci 108 liggéeykat daan nañ xëyee ca SDV Sénégal, ñu soppali ko Bolloré Africa Logistique Sénégal. Nee nañ nag ñoom la ñu bëgg mooy ñu fay leen seeni koppar ba njiitu réew mi sax lañ ci bëgg a jokkool, ndax dossier bi yàgg na tribunal waaye jurul dara. Ku ci nekk ci ñoom amel nañu la 7 million, ñu bëgg nag ñu fay leen boobee xaalis. Ki wax ci seen tur, Mbaye Kane, secrétaire général syndicat national des travailleurs auxiliaires transport, ñu nga bootu ci CNTS, ñu teewlu ko.
Liggéey nañ ñii 15 ans de journalier, ñii 20 ans de journalier. Waaw, ñu xëy bés bugg leen a dàq, dàq boo xam ne bii du ànd ak dara, duñ leen fay dara. Travailleurs yi bañ, def benn mouvement, ñu ànd ak travailleurs yi ak seen i bulletin de salaire, ñu dem inspection du travail. Travailleurs yëpp remplir conditions yi. Taxul ñu fay leen li ñu doon laaj. Ñu signé PV kayit bu leen yóbbu tribunal ñoo ak SDV. Ñu dem tribunal, jógee tribunal dem cour d'appel. Bi ñu demee cour d'appel, cour d'appel condamné SDV d'abord pour mu fay leen rappel différentiel salaire 7 771 358. Nous sommes dans un pays de droit. Kon bokk li nga xam ne moom la ñu loi jox ñu moom ko, nañ ñu ko jox. Daje le président de la République, daje ak le premier ministre, daje ak le ministre de la justice, daje ak le ministre du travail. Xañ na foofu suñ fa jógee, xañ na suñu tawat dana régler.
Ñu wax ci wàllug politique ak benn coalition, Coalition pour l'émergence, taxawal nañu ko. Ëpp na nag 40 parti politique yoo xamante ni ëmb na ko. La leen tax jóg mooy taxaw jàppale njiitu réew mi, gunge ko ci li di plan Sénégal émergent. Ba ñuy taxawal nag googee kuréel, Ladia Talla la ñu fa yebal, moo ànd ci ak Mardian ci caméra bi.
Daanaka dañu fësal plan Sénégal émergent, li toll ci 40 kuréel daal di daje booloo ngir rek jàppale njiitu réew Macky Sall ci suqali koom-koomu réew mi.
Suñu taxawaay tey mooy dimbale borom réew mi di président de la République ci gis-gisam bu rafet bu muy am ci réew mi, ci doxalam bu rafet bu mu namm ci réew mi, ñu dimbale ko ci ànd ceeg moom ngir Sénégal jëm kanam, ñu bàññi ñu wàññi wax ci gën a liggéey.
Ñi ngànk kuréel bi xamal nañ ne ngir yóbbu Sénégal ci kanam faw rek ñu soppi suñuy jikko, ñu fas yéene jublu ci di ñaax rek askan wi ci mbir mi.
Seetlu nañ ne Sénégal daal wax ji moo ëpp, moo tax ñun ñu tuddee ko coalition pour l'émergence, maanaam booloo liggéey pour Sénégal jëm kanam, pour mu développé wu.
Kuréel bi fasul yéene gàllankoor liggéey keneen, wante duñu nangu tamit kuy nax saay seeni pas-pas.
Xam nañ ne président de la République mu ngi jiite réew mi ak benn mbooloo bu ñuy wax Benno Bokk Yaakaar. Ñun nag dañu ñëw pour gën a yaatal. Ñun li ñu taxawal tey di coalition boo xam ne pour Sénégal jëm kanam la, contre kenn, contre benn parti politique, contre benn projet. Dañ ko def ngir Sénégal jëm kanam. Képp koo xam ne nag ne Sénégal jëm kanam moo tax nga jóg, mënoo am ak ñun problème. Xanaa ngay liggéey loo xam ne dafay gàllankoor Sénégal jëm kanam, bu boobaa nag dañ taxaw jànkante ak yow, parce que ñun Sénégal rek moo ñu soxal.
CPE mu ngi am yaakaar rek am ñeneen ñu yokk ci seeni kuréel bi, ñu ci woo askan wi rek ku nekk dugal ci loxoom muy njëriñu Sénégal.
Ñu wax ci wàllu ceeb bi, ña ci yëngu ñoom njàqare la ñoom, rawatina ña féete fële ca Matam. Ñu ni daal ñaareelu campagne bi daal dalul seen xel. Li ko waral nag ay koppar yoo xamante ni waroon nañ leen ko remboursé te ba tey ji jotuñu ci, moo tax ñu njort ni campagne bi ak lajj boo moytuwul ci lay mujj. Leeral Yàlla Bandel ñaar.
Mbetteel bu mag ñeel na baykatu ceeb yi ci diwaanu dex gi, waaye itam programme bi kilifa yi samp ngir mu fexe ba gën a naatal ceeb bi itam kenn demul ñu des. Ñàkkum fay bor biñ fi jële woon ci campagne gi ñu génn ci nawet gi moo tax ba baykat ceeb yi ci diwaanu Matam kat mënuñu dugguwaat ci beneen campagne bu ñu dippee contre saison chaude. De ab rendez-vous bu am solo bi nga xam ni baykat yooyu le daañ ko raté, rawatina ci ñi fare ci casier yu bees tàq yi nga xamante ni nguur gi ren ji rek la ko ubbi ci Matam, ca Hamadi Hunaare ak ci Orkadiéré.
SAED def na lu ne pour périmètre bi baaxat, mais malheureusement ñun suñu niveau ak banque moom dafa joxe benn date ne date bi bu eggee fii moom ku fayul mun na ko jox crédit. Te aussi mun a récolter depuis 2 mois, ñu ne la kaay fay sa crédit, nga ne lii lay xaar, sama salaire laay xaar, mal ay mandat la ñuy xaar. Bon, am na ñi nga xam ne fayuñu, ñoom amuñu benn problème. Pourquoi? Parce que ñoom dañu seen périmètre dañu inondé, seen parcelle dafa inondé, ils ont des sinistres à 100 %. Ñooñu aussi banque aussi nee nañu dañu jéem a seet ay def ay moratoire pour ñooñu mu fay. Mais par contre y a d'autres, am na ñeneen ñi nga xam ne récolté nañu te mais nee nañu il faut ñu xaar xaalis bu ñoo xaw ma ay mandat, xaw ma ay lan pour fay. Dañu ne caution solidaire. Caution solidaire mooy yéen ñi groupement yéen a war a dem ci paysans yi laaj leen nañ ñëw fay. Dañu d'accord ci loolu balaa ñu jël crédit. Chef d'agence bi daf ñu woo ci bureau, ñu d'accord ci loolu balaa ñu jël crédit. Bon, comme que jël nañu crédit ba pare, ñu tamit dañoo respecter crédit bi. Maintenant solution bu nekk daal mooy les mauvais payeurs de les écarter, état bi dimbali ñu mu am bañ am problème. Képp ki nga xam ne yaa ngi ci GIE bu buggoo def les mêmes conditions, buggoo fay det, buggoo kii, ñu nangu sa parcelle jox ko keneen.
Ci waxtu bi nga xamante ni jawriñ gi gàlloo wàllu mbay mi ci biir réew mi ngi lali pexe ngir kon fexe ba gën a yokk tool yi ngir ñoŋal rendement yi, baykat yi ci diwaanu Matam di ñàkk ab rendez-vous bu am solo bi nga xam ni 1500 hectare waroon nañ ko cee bayee ceeb. Waxtu bi ñuy àddoo nag, banque bi di CNCAS bi exigé ñu fay bor bi lëmm ñeel nawet gi ñu génn. Li mu jotagum encaissé, maanaam ci wàllum payoor bi, 100 yoo jël lu yees 60 la ñu jot a mobilisé.
Ali Bandel, gannaaw mbay mi, wàllu karange gi ci dem ak dikk bi ci jaww ji, sûreté intelligente face à la menace moo di thème bi ñu jàpp ci ndaje moom solo ñu jëm ci 8 fan jàpp 10 fan ci weeru avril atum 2014 mi ñu nekk. Mu di benn conférence régionale ci wàllu aviation ngir waajal ko nag. Directeur général aéroport Sénégal amal nañu ci am ndaje, xam ne nañu ni Sénégal aéroport bi mi ngi ci norme yi, ndem sax xam na yeneen jéego yu ñu ci war a def. Pape Mayel Diop Jotam kaddu yum ci jot a dénk ki di Daouda Sow ak Jafara Ba ci caméra bi.
Am lu jéego gu nu teg ndax dafa am fu ñu jëm, mooy conférence bi nu wax ci 8, 9, 10 avril, te mu am lu am solo lu nekk ci thème boobu, mooy lu jëm ci wàllu aar. Aar nag, boo ko gis déggee, mooy nga fexe ba loo xam ne bu waree xew dadul xew, te loolu muy aéroport Léopold Sédar Senghor ak aéroport yi nekk ci Afrique ak ci àdduna bi yëpp. Dafa nekk loo xam ne lu nu faral di waxtaan saa su ne. Mission américaine ñëw na fi, mooy yónnee woon na fi mission ak ñoo xam ni dañu nekk ci ay compagnie yoo xam dafa sensible, ndax États-Unis rek nangu avion di fi jóge di dem foofu, war na ni am na loo xam ci wàllu sécurité ak sûreté matal nañ ko. Bon, Sénégal nekk na ci place koo xam ni boo koy seet ci wàllu ASECNA daf ci nekk réew mu jiitu. Bu jiitoo nag, ñun dun ni kat danoo jiitu rek yem fa. Dañu wax ni nanoo mën a fexee ba lanu may loolu ñu mën a fexee ba renforcer ko, yokk ko. Waaw, appareil explosif yooyu, li tax mu am solo mooy dafa nekk li ñuy wax dernière génération, mooy li mujj génn, xam ne mën na traité 1800 bagages minute. Loolu nag day tax ni bu nit dugalee ci walis loo xam ne bokk ci baa loo xam ne mën naa lor, daf koy génne ci saa si ci lu gaaw a gaaw a gaaw, ñu ber ko, te loolu dafa am solo.
Ndaje moomu kon ñu koy waaj am boo xamante ni ña nga ca mu soxal ay journée des sciences de la terre. Ñoom nag ñu ngi ci seen ñetteelu kon édition. La leen tax a jóg rek mooy suqali Sénégal, sukkandiku nag ci xam-xamu ñi ñuy wooyee scientifique. La ñu wax ca ndaje ma, Ndeye Awa Bey moo ñu koy nettali.
Ñetteelu édition bi ñu duppee journée des sciences de la terre tàmbali na. Bile yoon njiit yi fas yéene def ay mënin yu bees ngir jànginu science, loolee mën a jural ndaw ñi ay liggéey.
Xale yu ndaw yi tamit, il faut que ñu yee leen, won leen li nga xam ne mooy gëstu, ndaxte soo foree doj war nga mën a sa xel nàcc, nga jéem a xool doj bi lan la, nga laajte ñu expliquer la. Su sunu maam yi xamoon nañu lan la. Gëstu boobu tey am na solo te mën na andi liggéey, xëy yu bari, ndaxte li ñu naan science de la terre, lu mu ëmb dafa bari. Suuf si du suuf si nga xam ne si la ñuy dox. Suuf si fan la jóge? Est-ce que ndox mi nga xam ne day taw, lan lay def si suuf si? La nga xam ne moom li ñuy naan volcan, nga safara bi du jóge si suuf, lan lay def? Loolu yëpp am na xëy yoo xam ne mën nañ ko si am.
Ci loolee ñu nama amal ab karawaan ci Ndakaaru ak li ko wër, nar ko jeexalee ci diwaanu Fatick, Kaolack, Tambacounda ak Kédougou.
Liñ si seenu mooy dem si sunu mbokk yi, waxtaan leen, expliquer leen li nga xam ne dañ koy dund, mais si dund boobu xëy na gisuñu njëriñ bi te xamuñu lan la. Caravane bi dina dem département de Fatick, dina dem département de Mbour, dina dem biir Dakar, Dakar ville ak Dakar banlieue, dina dem itam Tamba ak Kédougou, parce que Tamba ak Kédougou tey yaakaar nañ ne phénomène science de la terre war nañ leen ko expliquer ba ñu mën ko xam.
Penda Mbow di marraine bile édition ni lu ni mel dina jural lu bari suñu réew.
Dafa jot ñu delloo ci xam-xam, xool ci suñu nekkin, suñu dundin, suuf si nga xam ne fi la ñu samp, suuf soosu lan mooy njëriñam, lan la ñuy indil, waaye itam li nga xam ne moo koy gàllankoor di ko gaañ.
Mu mel ni kon lépp yemb na ngir karawaan bi àgg fi ñu ko séentu, maanaam Sénégal bu suqaliku ci ndimbalu scientifique yi.
Scientifique yooyu, ku dem ci daara ju kawe ja fekk leen, rawatina nag ndongo ya ñuy tàggat mu di université Cheikh Anta Diop. La ñu nimiku nag mooy 2 at a ngi rek noppalu nag amul ci yooyee ndongo. Vacances yi moom dañuy faral di perturbé wu. Jàpp nañ ni bokk na ci li ko jur grève boo xamante ni professeurs yi, seen i jàngalekat amaloon nañ ko fi atum 2012. Waaye it ñoom ci seen bopp ay banki loxoog yëngu-yëngal yu ñu dëkkee, ba tax na li di arminaat bi ca université foofee moom repos bokkatu ci. Reportage waaye Satou Pay Fall.
Grève jàngalekatu 2012 yi tax na étudiants yi mënatuñu am ay vacances yu normal. Li ñu nemmeeku mooy ne boobu ba tey étudiants yi dañuy jàng ci période vacances yi.
Année passée, on a constaté que année bële, année bii beneen bi, dafa amoon grève bu yàgg de 3 mois, je pense. Donc année boobu moom mooy empiété ci yeneen année yi ci topp. Ce qui fait que vacances mënatu scolaire mënatul am. Même grandes vacances yi léegi on les a plus.
Si li ñu wax loolu, li ko waral mooy li professeurs yi tëral ba léegi.
Ñun moom étudiants yi, ñun bariwuñu ci doole, parce que aussi dañuy subir. Bu ñu waxee ñëw leen def examen, dañuy ñëw def. Bu ñu waxee aussi vacances yi jot na, dañuy toog bañ kii, parce que da ngay toog janvier, février, mars ba avril même nga doon di ñëw université pour jàng si.
Ñoom nag étudiants yi mënuñu def leneen lu dul topp li calendrier université bi tëral.
Question boobu moom ko laajee, man je pense que da nga ko war a delloo professeurs yi, parce que ñoom ñooy partager cours yi, ñoom ñooy joxe cours yi.
C'est nekkul ñun ñooy ñëw di dugg ci amphi yeeg nangam ak nangam, ñoom ñooy joxe cours yi, ñoom ñooy programme examen, ñoom ñooy préparer lépp.
Lenn dong la ñuy bëgg: dellu si li ñu ne woon, maanaam jàng ci anam yu njëkk ya. Waaye loolu nag, pour mu am, fokk professeurs yi ak état bi toog ngir delluwaat ci formule bu njëkk ba.
Aïssatou, ñu gën leen a miineel ak colonel Matar Fall. Moom colonel Matar Fall nag gaynde la, ña nga ko duppee ki fi doon jiite parc forestier ak zoologique yi fii ci Fiara ba nag la ñu ko indi woon, exposé ko fa ba waral am na ñu bari ñu sol seen dàll, moo leen tax a jóg ngir dañu ko kumpa. Aminata Mbare Sow gisee nag kenn ci ñi ko yar.
Colonel Matar Fall noonu lee nañu tuddee gaynde gi lee ci foire biñ ko andi nag, nit ñi di ñëw di romb di xool gaynde bi.
Gaynde gi mu ngi tudd colonel Matar Fall, di koo xam ne ki suñu wëllëre la, moo doon suñu njiit fii ci direction parc. Yàlla def mu gaañu ci jamono joo xam ne da ko fekk en activité. Et là vraiment pour le rendre service, pour tout le service qu'il a rendu aux eaux, pour service bu mu defal eaux et forêt ak parc bi, moo tax ñu ne kii de dañ ko jox turu gaynde gii.
Moonte dugguleet ñu andi gaynde gi file ci foire bi.
Lu ci bëri kër zoo rek lay des. Rarement bu génnee, moom bu génnee Fiara lay ñëw. Benn yoon la mos a dem école inter-état, mais fii rek la, Fiara rek lay moo tax mu génn, musul génn.
Fi mu toll nii am na lu toll ci 5 at, gaynde gi juddu na, màggee ci parc bi nekk Hann.
Dafa nekk lu tuuti ñu koy yar, donc lépp min na doomu aadama. Lu nekk lu tuuti dañ koy téye di ko yar, ñoo ko jàngal lépp. Dañ ko doon jox biberon, di ci def ay vitamines pour le renforcer, pour jox vitamine pour dolli dooleem, dolli kattan bi ak yëpp. Ñoo ko def ba nga xam ne léegi toll na ni mu toll nii. Dëgg-dëgg fu ñu dem mu sigil ñu quoi, suñu xarit la.
Bu yeewoo nag ni muy nekkee loolu lee la ñuy xamle.
Comme li ñu naan taxawaay au garrot bi, mu ngi toll pratiquement diggante 1 mètre, 1 mètre 10, ah foofu la toll. Poids bi tamit mu ngi varié 150 kilos wutali fii, parce que dañoo diis. Yàpp rek lay lekk nag. Waaw, léegi nag dañuy def ñoom ñu nekk zoo bi yëpp fii ñu ngi lekk ñetti yoon ci semaine bi.
Waaw, xaj yaa ngi nii.
Mais bu nekkee nii, comme par exemple moom ni mu nekkee nii fii ci liggéey la nekk fi mu toll nii, bés bu nekk ñu jox ko ndawalam.
Ci diggu stand bu Fiara, star bi ñuy seen ci clip Kumba Gawlo Seck ak yenn photo Eumeu Sène ngi tëdd di seetaan ñi koy romb. Ñi ko andi foofule nag ne seen xel dal na, ndaxte gaynde gi dañ ko yar ba du defee dara.
Mbokk yi, kon ñu agsi rek ci focus bi nañ leen ko waxee, ñàngat li tey ji ñu jagleel ko jafe-jafe gynécologue ci kër docteur. Louga di dund situation bu ni mel, 900 000 nit ña nga fay yeewoo, ñaari gynéco kot moom la gox baam ca l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye foofa. Situation bi nag nekk lu métti ci ñañu fay bala ngir faj gynécologue yi, waaye ña nga xamante ni ñoom ñoo leen di seeti malade yi, ñoom ñoo leen gën a sonn tey ji ci boobee situation. Thierno Fall di ñu ko nettali.
Région bu Louga bokk ci dëkk yi nga xamee ni si ñàkkub gynécologue bu tar moom lañ fi nemmeeku. Fii nag askan wi fi yeewoo, buñ ko xaymaa mat na lu ëpp 90 000 doomu aadama. Lim boobu nag li muy bari bari, ñaari gynécologue rek moo am fii ci région bi ngir saytu seen wér-gi-yaram. Loolu nag buñ ko seetloo di lu néew lool par rapport ak norme yi nga xamee ni si moom la Organisation mondiale de la santé tëral.
Norme yi OMS wax nee na il faut benn médecin pour 10 000 habitants, donc ñun sore nañu trop norme yooyu OMS wax.
Tey jii mboolem urgence yi nga xamee ni fu nekk la ñuy bàyyeekoo ci région bi, ñaari gynécologue yooyu ñoo leen di dalal ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga, daal di indi jafe-jafe yu tar ngir mën a matale seenum paj.
Donc situation bu metti la pour ñaari gynécologue yi, parce que ñoom ñooy war a jël en charge lépp luy urgence jëm ci ëmb ak imbi, jëm ci problème gynécologie ak problème salle d'accouchement.
Jafe-jafe yooyu ñuy jànkonteel tax ba ki jiite service maternité bu hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga yëkkati ay kàddoom di sàkku wollu ci nguurug Sénégal, rawatina ministère de la santé.
Linguère daal, hôpital ba bu mënoon a am benn gynécologue, ah bu gynécologue boobu nekkee foofu, médecin sous ba nekk daara di ko dimbali tuuti. Alors hôpitalu Louga it ñu jàppale ñu, ñu dolli ñu beneen gynécologue, dina tax liggéey bi gën a wàññiku ci ñun, dina tax dina population bi seen prise en charge dina gën a baax daal.
Jafe-jafe yooyu jëm ci ñàkkum gynécologue ci région bi, laata nguurug Sénégal di ci indi ay saafara, hôpital Amadou Sakhir Mbaye di wëy di dalal mbooleem urgence yu bàyyeekoo ci diwaan gi, rawatina ci département bu Linguère nga xamee ni ba léegi amagul gynécologue.
Thierno Fall bu Louga di jooy ñaari gynéco. Kolda nu mu war a def moom mi ci benn te foofa jàpp nañu ni jigéen ñi nga xamante ni dañoo toll ci atuy njur, macha Allah, rax ci dolli am na lu ñu fa nimiku ña fay ñàkk seen bakkan suñu tollee diggante wala suñuy mucc bari na, ba tax na foofee ca Fulado war nañu fa xoolaat yëf yi taxaw ci ca na mu gën a gaawee. Abdoulaye Diallo duñu ko xamal.
847 000 doomu aadama ñooy yeewoo ci diwaanu Kolda, te ci 100 nit yu ne 55 yi ay jigéen lañu, te lu ëpp genn wàll gi ci jigéen yooyu mu kalaf nañu. Donte situation bi ni mel, diwaanu Kolda benn gynécologue, maanaam docteur bi faj jigéen yi woon lor, moo fi nekk.
Moo fi nekk pour sous région bi, mais pour région Kolda bi yëpp. Xam nga région Kolda bi vraiment dafa wax trois départements la am: département Kolda, département Vélingara, département Médina Yoro Foulah.
Kolda doon na diwaan boo xam ne jigéen yi fi faatu saa bu ñuy wasin bari na, te bile docteur bu tukkee yeneen docteur ñoo koy jéem a wuutu.
Mais parfois chirurgiens généraux yi ñoo obligé jël en charge vraiment ces patients d'urgence, bien qu'ils ne sont pas des spécialistes, mais parce que situation oblige.
Moo waral ñu bari ci askan wi woolootuñu liggéey bi ñuy amal ci bile hôpital régional fu gynécologue boobu di liggéey.
J'ai amené ici ma femme.
Sama soxna daa woon na lor, dama ko indi ci kër docteur bii di hôpital régional, waaye fii dafa bari lool ay jafe-jafe. Ab bésu altine lañ fi ñëw, waaye problème docteur lañ fi fekk. Jigéen yi woon na lor yi fii faatu bari na. Hôpital bii daal dañ fiy ragal a ñëw ngir jafe-jafe yi fi nekk.
On a peur de l'hôpital maintenant, c'est ça qu'on peut dire.
Laata ñu fi indi gynécologue bi fi nekk gum, askanu Kolda dañoo amaloon ay yëngu-yëngal yu bare, ndaxte ñu bari ci liggéeykat nguur gi du ñuy nangu ñëw ci diwaan yu mel ni Kolda.
Ñoom dañu ne par exemple région périphérique dafa wow, donc amul muccaat comme Dakar. Mun nañu wàcc liggéey, dem ci clinique yi, am ci dara, nga am ci sa dépense, nga mun a faj sa soxla yu ci région yu sori yi Dakar yi nag loolu mënul am parce que région yooyu dafa dañu wow.
Askan wi yeewoo ca frontière Gambie, ñoom ca bile réew la ñuy dem saa bu ñu soxlaa kër docteur, donte jafe-jafe yiñ fay jànkonteel.
Ñu jublu ci xibaaru bitim réew, tàmbalee ko ak xibaar yu soxal doomu président Guinée équatoriale. Moom jàpp leen ni kon teg nañ ko loxo ci mbiruk alal joo xamante ni nee nañ daal am na ko te ñu njort ni lewul. Moom Théodore Obiang di doom kon ci président bi, niñ ko waxee moom ci boppam vice président. Kon yoon mi ngi ko woolu woon talaata ji ñu génn ngir nag blanchiment xaalis bu ñu ni daal setal na ko. Ay magistrat yu yëngu ci mbiri koppar te cosaanoo France ñoom ñoo doon enquête ci boobee dossier ñu naan bien mal acquis. Avocat xam li ni lum ci mënti doon présomption d'innocence, maanaam daal jàpp ni ba keroog preuve di am loolee ñu koy toppee defu ko, dañ ko war a respecté. Gis na ni it ni ñu ko jàppee teguwul yoon, ñu jàpp ni tegu ko loxoom googu moo di bi jëkk ci mbiri dossier yooyu bien mal acquis, ndax foofa ñu ngi ko tàmbali décembre 2010 ci saytu goo xamante ni ñu ngi koy saytu alali ay njiitu réew fii ci Afrique. Bokk na ci ñetti njiitu réew: Denis Sassou Nguesso bu Congo Brazzaville, Théodore Obiang Nguema nekkoon fa njiital Gabon, waaye Omar Bongo moom génn na àdduna. Ca Mali bu ñu fa àggee ëpp na 40 jihadiste yoo xamante ni daal dañu leen a faat. Takk der ya jóge ca France, ñoom nag ñoom ñoo leen faat. Ñoom nag la ñu leen doon toppee daal bari na kon ay ayu bés foofee ca Mali. Ki ko xamle nag moo di jëwriñ ji ñu fa dénk wàllu ko défense ci boppam, Jean-Yves Le Drian, moom moo ko siwal. Mu ni ay semaine ngi ñuy def ay opération ngir daal neutraliser yooyee terroriste ba daal ci cëppaandaw ga niñ ko waxee faat nañ ci lu ëpp 40. Roppalaan bi réeroon ëpp na kon 12 fan ak léegi. Australie moom daal na ci yëgal xibaar ci alxames ko tey ji. Ñoom nag la ñu wax daal mooy ca ndox moomee ñu naan océan Indien, géej googu am na ay mbir yu ñu fa seen te la leen ko may seen satellite ba ñu njort daal ni débris Boeing boobu bu Malaysia Airlines la. Loolee kon la ñu wax. Daan nañ fay yebal nag ñetti avion ngir ñu dëggal loole nga xamante ni njort nañu ko, ndax ka fa njëkk a dem, roppalaan ba njëkk a dem, problème visibilité la ñu amoon, waaye yeneen ñetti roppalaan naaw nañu. Njort nañu fi ak 4 waxtu kon danañu ci am xibaar yu wér te wóor. Gannaaw bàkk bi ñu jublu ci leneen, wàllu tàggat yaram.
Yaram ak football, coupe de la ligue, jàpp nañu ni nii la waroon a mën a tëddee, maanaam logique na ci 16e de finale yi ñu doon joué àllarba ji fii ci stade Demba Diop. Dakar Université Club moom moo daan Etix 2 ball ci 1. AS Pikine moom jàll ci kaw Teungueth FC, waaye jafe woon na ci ñoom ndax ci tir au but la ñu mujjee. Match yooyu na mu tëddee, temps fort yi ak Cheikh Sadibou Diarra.
Penalty bu Famara Mané ci prolongation yi qualifié loo Dakar Université Club ci huitième de finale coupe de la ligue bi. Waaye laata ñu fay yegg si, étudiants yi daw nañu ci score bi lu yàgg laata ñu égaliser ci njeexitalu match bi. Entraîneur bi gis ne lépp sottiwul.
Dañuy fexe daal bi li nga xam ne moo ñu dal mu bañ di ñuy faral di dal, maanaam daal jiitu la ngay demee daal wóorul. Waaye nag victoire bi aussi dañ ciy kontaan, ndaxte Etix dafa nekk équipe bu mag bu baax boo xamante ne bii sonal nañu tey lool, wax dëgg Yàlla.
Etix mi jiitu ci poule A bi ci deuxième division wane tamit taxawaay bu am solo.
Dugal but, y a eu un fait de jeu boo xam ne day am, donc y a penalty, y a pas penalty, je ne vais pas revenir sur ça. But boo xam ne peut-être mënoon na ñàkk. Maintenant li ci des rek mooy concentré waat ci championnat bi, xool lan lañ ci mën a jouer, suñu doole yëpp ak suñu kàttan ak yëpp ñu concentré ko ci championnat bi.
Ci beneen ndaje bi ca stade Demba Diop, AS Pikine nag dafa éliminé Teungueth FC nekk ci deuxième division bi 3 tirs au but ci 1.
Xamoon nañu ne match coupe moo ni mel du yomb et que surtout ngay dajeek équipe boo xam ne bi dafa nekk ci niveau inférieur, en général dafay super motivé, dafay organiser wu en conséquence aussi pour jéem a créer sur mooy ñi doon jouer aussi, ñu ngi doon jouer ay matchs amicaux pour garder le rythme. Donc xëy na compétition moo leen manqué woon bu mel ni bii nga xam ne bii exactement points yi dafay am solo et que donc xëy na am na lu feeñ ci wàllum automatisme yi ñu war a liggéeyal et que moo tax d'ailleurs ñu andi sur la fin ñeen ñi nga xam ni habituellement dañ daan jouer te ñu noppaloo leen tey.
Dakar Université Club ak AS Pikine qualifié ci huitième de finale coupe de la ligue. Seen bébét nag mooy jël match yi benn par benn.
Cheikh Tidiane Diaw, surprise u 16e de finale yooyu nag mën nañ jàpp ni Guédiawaye FC la, ndax ñoom waa Guédiawaye kon bokk ci Ligue 2 bi, ñoom ñoo mujj daan Port mi nga xamante ni moom moo féete ci deuxième place bi ci Ligue 1 bi, waaye tir au but la ñu mujjee. Guédiawaye kon niñ ko waxee daan 3 bal ci 3. Entraîneur bi Moustapha Seck xam le ni moom priorité am du coupe beeg yu ni mel, mais ni gonem yi liggéeyee démb moom ànd na ci. Wax na ci ak Cheikh Sadibou Diarra ak Youssou Baro ci caméra bi.
Boo xam ni équipe bu am bu xarañ la muy Port, ñu ñëw match bi nekk match bu teng benn instant, mais suñuy xale aussi bàyyiwuñ dara parce que dañu bëggoon gagner tey. Parce que li ma leen xamal mooy li may ëpp mbetteel bi may gën a am rek mooy tey jii bu ñu joué woon ñu éliminer ñu premier tour. Et que compétition moom boo ci dugg da ngay fexe dem ci lu gën a sori. Bërki démb ak démb rek entraînement am na loo xam ne doon nañ ko baamtu leen wax ni leen góor yëpp toog nga taxaw, adduna bi yëpp di la seetaan, ñu lay nuyu. Def naa ne loolu footballeur bu nekk war na ko jéem a am. Mais comme eggaguñ foofu, yoon bi pour ñu egg fa, yoon bi mooy suba ñu gagné suñu match contre Port et joué nañ ko. Yàlla def na ñun ñoo leen gënoon a adroit ci tir au but, ñu gagné match bi. Yéegaat ci L1 bi mooy suñu mbëbët. Mais du te du càggan aussi yeneen compétition yi dañ ci bokk nii rek pour bokk ci nii noonu, dinañ ci bokk def ci suñu fulla ak fayda.
Nee nañ kon duñ ca yaafus benn yoon. Pàcc bu mujj bi ci journal bi ci la ñuy agsi, yéen kaay yi li ñu xëyee tey ji ak Fatimata Ba.
Dal leen ak jàmm ci li ci yéenekaay yi. Ginnaaw tertu gu rëy giñ ko tertu moom jiitu réew ma ca Ziguinchor démb, ay yuuxu lañ ci tof ca bësam bu mujj ca bët saalumu réew ma. Le Quotidien ne étudiants yi ca université bu Ziguinchor ñoo amal li ni mel. Ñoom dañoo mer ba futtu, yuuxu président de la République, ndax jàpp nañ ne kilifa yi faale wuñ leen. Te moonte de seen université bi ñu duppee Assane Seck moom lañ doon ngénte. Étudiants yi ne lu ñuy ngénte ci université boo xamante ne amul dara, ay jafe-jafe rek fa nekk, amphithéâtre yi baaxul, ba noppi ñu ne Dañ koy ngénte te duñu ci déglu ñun ñii étudiants yi nga xamante ne ñun ñoo fa nekk di dund yooyee jafe-jafe. Walfadjri ne étudiants yi kay li leen gën a metti sax moo di liñ leen boolewul ci liste ñi war a jël kàddu ci kanamu njiitu réew mi, ndax ñoom jàpp nañu ci bis boobee ñoom rek ñoo waroon a wax ngir xamle jafe-jafe yi nga xamante ni moo nekk ci université Assane Seck bile. Le Populaire ne ko te kat loo ci xamul, du étudiants yi rek ñoo mere njiitu réew mi, ndax njabootu ñi loru ci bateau le Joola itam wane nañ seeni bopp, ndax ñoom waroon nañu dajeek njiitu réew mi waaye mujjuta antu. Loolee ñu mer ci ba futtu, ndax bëggoon nañu waxtaan ak président Macky Sall ngir xamal ko ne gouverneur bi nekk foofee ca Ziguinchor jàppalewu leen. Waaw, moom Cheikh Tidiane Dieng jàpp nañ ne dafa nangu seen siège national bi nekkoon ca Budodi jox ko waa FONGIP, te it yemu ca, ndax léegi daf leen a tere amal foofee ay bésub fàttaliku, muy lu doy waar loo xamante ne njabootu ñuy loru ci bateau le Joola nangu wuñ ko. Te it léegi sax li ñuy sàkku moo di ñu jëlee Cheikh Tidiane Dieng ca gouvernance bu Ziguinchor. Te Ziguinchor la ñuy des wax ci ndajem njiitu réew mi ak apériste yi. Waaw, ndax président menacé na leen, xamal na leen ni bés bu ñu ñàkkee commune Ziguinchor dina leen teg ay daan. Waaye balaa tegaate ay daan, moom njiitu réew mi teg nañ ko ay daan. Ñi ko def di architecte yi nekk ci Sénégal, ñoom dañ koo mere, ndax ñoom jàpp nañu président Macky Sall boolewu leen ci ay projet am. Bu ñu sukkandikoo ci kii di Fodé Diop di njiital architecte yi, ne fii sax ci Sénégal commande yu bëri yoo xamante ne njiitu réew mi ñu ngi koy def wala boog gouvernement bi dañ koy def te duñ ci ànd ak benn architecte, te loolee dëppawul ak yoon. Yoon mi ngi def liggéeyam ci mbirum Hissène Habré bi. Waaw, procureur Mbacké Fall xamle na ni dafa am problème de stratégie moom Hissène Habré, ndax tekk tekkaaral gi muy def saa yuñ koy déglu ab stratégie la, te loolee ñoom xam nañ ko ndax du guleet ñu koy gis. Ci yéenekaay yi xamle na ni foofee la yem, ndax liggéeyam mayu ko muy dugg ci détails yi. Wax na itam ci mbirum maître El Hadj Diouf, ndax moom jàpp na ni maître El Hadj Diouf warta saaga wala boog di xas magistrat ak policiers yi nekk fii ci Sénégal, ndax ñoomee seen liggéey la ñuy def, te bu leen waxee ne bi ñu demee ci kër Habré dañ fa sàcc ay dossier wala bokk ay ordinateur doomi Habré, loolu day wax lu ko neex waaye amul. Ñii moom seen jëf yéem ñépp. Waaw, ndax mi ngi gën a nuroog film gang ya ci Amérique, waaye fii ci mim réew la xewee ca Ouest Foire. Ñeenti xale yu góor daal ñoo dugg ci benn kër, fekk fa ñaari xale yu góor, tiimal leen ab pistolet ba noppi yee leen, nangu seeni portable, seeni ordinateur ak daanaka lu toll ci 5 million ci suñuy koppar. Bi ñu noppee la ñu jël oto 4x4 bi nekkoon ci buntu kër gi, waaye bi ñu génnee la ñu fël benn taxi 4x4 bi daal di dëpp, muy lu doy waar. Leneen lu doy waar itam di ni limu taalibe yi toll ci mbedd mi. Direct Info xëy ci mbir moomee ne 30,000 taalibe ñooy taxawaalu ci mbedd Ndakaar yu bés yu Yàlla sàkk. Ñi xamle li ni mel di waa Human Rights, ñoom nag ñu ngi sàkku ci Sénégal ñu jël ci seeni matuwaay ñu mu gën a gaawee ba dakkal yelwaanu gone yooyee ci mbedd yi, te loolee du yomb. Tàggat yaram, Tigre de Fass Gris Bordeaux la, waaye nag Papa Sow mi ngi ñëw ndànk-ndànk, ndax moom mi ngi liggéey lu am solo, te Gris Bordeaux de ay défaite rek la fi tegle, ba tax na daal ñu samp ab laaj ndax cëru Tigre de Fass du Papa Sow moo ko gën a yelloo. Tontu leen ñu yendoog jàmm.
Fatimata Ba ñu koy gërëm di ko sant. Yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba tey ji ci xibaaru digg bëccëg, ñu leen di jaajëfalit, ndax fii la ñuy yem ci yooyee xibaar. Rédaction bi incha Allah dig leen ndaje 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar. Ñu yendu jàmm kon.